Yaa xayra munsilin waqa bi hasbala wa xayra munsilin haba bi basmala. Salli bi taslimi ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa sayyidina Muhammadin wal aali sahbihi fi aali wal aali. Yaa aamiran xayral waraa bil hasbala.
Allah.
Bismillahi barke Cheikh Abdou Lahad.
Yaa ngi wax de yow nag.
Mbokki jullit yi fi teew yépp, mbokki taalibe yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën ci ñoom, muy nuyoo Serigne Tàkko moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak doomam yi nga xam ne ñoom la fi fekk, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh moom Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou ak sëtu Serigne Fallou bi nga xam ne moo fi nekk, doomi Maam Cheikh Ibra. Ñoom ñaar ñëpp doom lañ ci Serigne Tàkko. Kon daanaka mën naa ne bu woon a ndigal li moom nañoo gàttal fi sax jox sëñ bi mu ñaan ñu dem ba beneen yoon, ndax dama jàpp ne da ngeen maa bëgg a créer ay problème rek, waaye li ngeen fi wax lépp ak liñ fi jàng ci xasida wax dëgg, su ngeen ci bëggee tegaat ay wax, wax ja mën naa nax ba naxaa leen li ngeen fi taataan. Waaw. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp ngërëmu Sëñ Tuubaa ci turu Sëriñ Tàkko. Moom it ñu di ko ñaanal bu baax a baax, suñu borom yàggal ko fi, ndax ñàkkul xëy na am na lu mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa, yàlla na ko suñu borom may ak kattan ak wér ba mën ko def nam ko bëggee. Naal yi nga xam ne bokk na ci naali Seex Muhammadu Murtada, lépp Yàlla tax koo jóg ak yonent bi Sëriñ Tuubaa, Yàlla bu ko kenn njëkk bokk ci ñay àggale naal yooyee, mu bokk ci ña nga xam ne dañ koy àggale ba bu ëllëgee bu Sëñ Murtada taxawee mu taxaw, Sëñ Murtada ne ko xaakasaa joojee sëñ bi daan wax ku mos a gërëm. Lépp lu ñu fi wax itam ci lu dënk maa ko wax, lépp lu ma fi wax ci lu baax mooy li mu wax, li mu ma wax loo ak li nga xam ne moom bokk teel bi doon sax. Waaye nag dama xamul fu may tàmbalee, fu may tàmbalee ci wax ji daal xam, ndax dañuy wax ne dañuy tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ, waaye boo dugg ci sëñ bi xanaa am buntu boo war a jaare, ba booy tàmbalee ci sëñ bi nga xam fooy tàmbalee. Ndax lu mel ni lii ñi koy def dañoo bari muy wax, te wax daa am ay sàrt yu nekk ci ki war a wax, yoo xam ne dafa war a nekk ci ki war a wax, mu nekk ci moom mu doog a mën a wax. Bu nekkul ci moom rek, bu waxee dana tooñ boppam mbaa mu tooñ ñami wax. Mooy da ngay mën a wax ba pare war a wax, xam li ngay wax. Ñetti sàrt yooyu mënut a ñàkk ci kiy wax, mooy mën a wax, war a wax, xam li ngay wax. Su fekkee ne da ngaa mën a wax te xamoo li ngay wax, wax ji du sori, mbaa bu soree nga réeral ñu bari. Su fekkee dangaa war a wax itam te xamoo li ngay wax, doo xam foo jaar. Te yett yépp dal na ma ba mu des benn, muy dañ maa wax loo képp, waaye mënumaa wax, xamuma li may wax. Kon nag su ma waxee te juum, xam leen ne liñ ma wax loo muy sàrt bu njëkk bi moo ma tax a juum, waaye du xam-xam bu ñu waxee. Bi ci des it mooy kii wax li muy wax war naa sàmmonteeg moom bu baax ba xam ku ko gën a xamal ci jotaay bi mu jëm, ndax kenn ci ñun koo xam ne fekk nga lii may wax, man mi ko wax sax mu naa maa ci gën a ci jotaay bi fekki wu. Kon yéen ñi ko fekkiwul mase man mi wax te gën ci nekk ma ne kon waxaale ko sama bopp. Lenn nag moo mën a nekk mooy kiy wax na jaayante ki muy waxal ne fas na yéene lépp lu muy wax, bu ka muy waxal ne woon joxee mu wax ko ci kanamam te du wax, te bañ caa xàmmee kii ki weddi ci biir ak kii gëm ci biir. Loolu lañ ñaan Yàlla mu defal ñu, mooy li ngay wax nga fexe ba man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Waaye nag na nga garanti ne bu ëllëgee bu borom toogee nga wax. Loolu mooy li am solo ci kii wax.
ونور القلوب كالأوتان وفيه بارك
Xasida yi nag moom
وآله ومطر السحابة علينا بركات البسملة.
mooy sëñ bi. Ci misaal, mboolem lu sëñ bi waxoon ne su ngeen ma visitu jàpp leen ci, la Ci gën a wér xasida yi la. Ñu bari ngi naan jumaa ji dëkk bi, waaye ba mu ne sama jumaa ji, sama dëkk bii, sama taalibe yi, daf caa teg ne sama xasida yi, sama doom yi la ca teg ne sama xasida yi. Te daa waxoon ne sama doom yi lam ca wax ba mu àggee da ne bu ngeen leen toppee dinañ leen teg siraatal mustaqiim, indi leen ci man. Daa ñu ne teg mu ne sama xasida yi nag ñooy samay tànk, kuy topp ay tànk nag bu yàggee dana gis lu bokk ci jëm loolu ko. Daa am leneen lu ko teg loo xam ne ñu bari xamuñu ko. Dajaa teg ne sama xasida yi sax de ñoo gën ci yéen sama doom yi. Kon daa mel ne tey a taxoon mu koy wax, wax naa ko barki dem rek. Kon day mel ne tey a taxoon mu koy wax, ndax gisatuñ doomi Sëñ Tuubaa ci kaw suuf ci Sama xasida yi sax de ñoo gën ci yéen sama doom yi.
وببقية الحروف.
Ñu ne teg mu ne sama doom yi kat dañuy mer ak di bég.
البسملة.
Te seen waxtu mer ak seen waxtu bég neexut a xam, te suñu meree suñu borom mer. Ku ne xam ne Sëñ Saliou ñëpp ñu fa nekk ñëpp ko xam Sëñ Saliou ci jotaay bi. Boo ko toog ci moom, su amee lu ko mett day muñ rek, te muñ moom ku bég lañ ko ma saxal, te bu meree suñu borom mer. Mu ne sama xasida yi nag duñ mer duñ bég, te lu ci waay sàkku am ko.
وهب لنا إلانة في
Dane Masaalikul Jinaan ba ma ko taalifee ba léegi xanaa nam meloon la mel, ñu ne ko waaw, mu ne noonu sëkk ne lu ci waay sàkku am ko. Ak i morom. Xasida yi Sëriñ Tuubaa nag neexul a gam-gam lee di ko firi sax wala ngay jéem a wax lu ci kii, ndax loo Sëriñ Tuubaa ak bihi Sëriñ Tuubaa ak fii ak Sëriñ Tuubaa ak xumuk Sëriñ Tuubaa da bokkut ak xumuk kaneen ak loxo kaneen ak bokkul. Ndax feneen bu fekkee ne wadd fax bii, bu nee wadd fax bii, bu yaakaar ne maraxel képp lay wax. Bu nee wadd fax bii xabla tawajjuhi ila sa xaali yi, bu yaakaar ne maraxel lay wax ak geneen xasida gu dul maraxel da cee bokk. Bu nee wax waqbal bii nasmiya, bu nee nasmiya, bu yaakaar ne maraxel lay wax, day jàll.
لي من الضر وكل
Maanaam ak loxo ak bihim moytu ko, moytu loxo Sëñ Tuubaa ak bihim Sëñ Tuubaa bokkut ak daa am lu mu ci laaxaat leneen loo xam ne yow moo ko xamul doo ko xam. Ci misaal bi ma ci jox mooy Xaatimatu Munaajaat bil xatti.
Allahu akbar.
Nga xam ne wax nañ ne bi sëriñ bi defee ni mu def ci njaareem, ba ko fa Sëñ Basiru fekkee, li ma lay wax fekke wu ma ko, ki ma ko nettali fekke wu ko, waaye ku ko fekke woon moo ko nettali. Sëñ Mouhamadou Xëy moo ko nettali, Sëriñ Xamsatu moo ko nettali, te nee na fekke woon. Su amee lu ciy fen rek man maa fen, waaye fen yi jëlul foofu moom jëlu ko. Alxuraan yi wax dëgg Yàlla lu ñu nett lu ñu bindal la rek indi ñu ko. Ñoom Moussa ak ñoom gaa yooyu yëpp dañu ko nettali rek, kenn fekku ko ci, te bu ñu ko nettalee nga xam ko, te boo ko weddee weddi alxuraan. Comme que weddi alxuraan rek weddi li may wax ci ak leneen lu mel ne lii lu keneen di wax tamit lu wér ci sëñ bi. Bu ko fi Sëñ Basiru fekkee, daa tàmbalee ci tànki sëriñ bi, li ñuy wax ay tànk ci sëñ bi bokk ma wax ko noonu, li ñuy wax ay tànk ci sëñ bi ci la tàmbalee di raay di fóon ba as ci li ñuy wax ab dënn, ci la làmb daj ci xasida def ko ci poosam. Bi mu ko defee ci poosam ba bañ indi sëñ bi Touba, li fa xew yëpp loolu taxuñu jóg, xasida yi ñu wax ba mu ko fi indi, ba ñu indi sëñ bi Touba ba yëf yi jàll, Sëñ Basiru daa ko xasida yi dem yët ko Sëñ Modou Moussa. Bu ñu ko jox Sëñ Modou Moussa, Sëñ Modou Moussa da ko xool xasida bi jàng ko bàggal àgg suuf daa bopp, ndax la ci sëñ bi wax moo ko yéem. Waaye loolu taxuma jóg, li ma tax a jóg mooy sëñ xëy dafa ngàbbu xasida, man maa ña ngàbbu xasida gi ñëwoon si sëñ xëy di ko laaj ne ko lii mooy Xaatimatul Munaajaat bil xatti, mu ne ma waaw, mu ne ko lii mooy li sëñ bi mujj bind ko, mu ne ma oh ah noo ko gisee yow? Ma ne ko man kay damaa gis ñu bind ne Xaatimatul Munaajaat bil xatti xaasal xatti, moo tax ma yàpp moom la mujj bind. Mu ne ma nii nga ma ko laajee nii noonu laa ko naa laajee woon sama am, te ba may dem xasida ga laa yóbbaale. Ba ma ko joxee damaa fekk mu suun, waaye dina ñëpp jóg toog ne ma nga ne lan? Ma ne ko Xaatimatul Munaajaat bil xatti bii kat laa bëggoon nga xam wax ma baax mooy li sëñ bi mujj bind wala déet. Mu ne ko dangaa yaakaar ne lii lay firee, xëy na dangaa yaakaar ne lii lay firi. Mu ne ko ah man de lii laa gis. Mu ne ko firil ma dégg. Mu ne ko Xaatimatul Munaajaat bil xatti lii mooy mott li ma mujj bind ci sama mbind. Mu ne ko waaw kay, dangeen moytoo firi waxi sama waajur yi, dangeen ko moytoo firi. Daan na ko lii lay firi ci kaw waaye firiwu ko ci biir. Daan na ko ma wax la li muy firee. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko Xaatimatul Munaajaat bil xatti xaasal xatti li muy firi mooy lii mooy li ma mujjee bind ci lu nit mën a gis.
La ilaha illallah.
Lii mooy li ma mujjee bind ci lu nit mën a gis. Kon mel na ma ngay bind faneen, ma ngay bind faneen ja waxaat na ko ci biir Xaatimatul Munaajaat mooy bi Sëñ Moodu Mustafaa xoolee xasida gi loolu tiital ko. Dafa woo mag ñëpp, ñu bari bokk mag ñu bari Mbacke Bousso, Sëñ Issa Diène, gaa yi yëpp, kenn moom daal gaa yi yëpp la woo rek groupe boobu. Biñu njëkkee kenn ku nekk mu jox la xasida gi nga jàng, kenn ba ñëpp wër, mu ne leen nag dafa am laaj bu mu ci bëgg a laaj boo xam ne bëgg naa ci tontu yéen ñi daan ànd ak moom. Mu ne dafa wax ci biir xasida gi ne dana fi nekkaat 400 at ginnaaw buñ ko indee fii. Wax gi sikkuwuma ne lu am la, waaye nekkee ni la bëgg ngeen leeral ma ko yéen, yéen ñi doon nekk ak moom. Kuñ jox xasida gi rek nga ne ah man kat fii laa yemoon ak moom. Kuñ jox nga ne ah man kat ab taalibe la woon, fii rek laa, fii dama daan yemloo yem daa mu àgg fii naa. Sëñ Basiir moo jël xasida gi daal ne ko kenn képp laa yaakaar ne su ma ca demee su tontuwul laaj bii jërul yëkkati ba yeboo ñu teg ko ci suuf. Daal di ko xasida ga indi ko ci menn mag. Mag ma damaa jege moo tax bi mu ko indee ci mag moom yi nuyoo boobu sëñ Basiir mi ngi sol ay weer. Bi ma agsee nuyoo nuyu mag moom yi daal koy laaj laaj bi, mu ne ko moytul de Basiir, sama waa jooju de moo leen jur waaye maa leen ko gën a xam. Daal ne ko de man diw de nii may jaxasoo moom fii may waxee yow, nii may jaxasoo moom ginnaaw bu ko indee fii mënuma ko woon ca bi mu fii nekk.
La ilaha illallah.
Daanaka ni ma xàmmee jëmm ji it man ko misaal xàmmee wu ma ko woon ca ba mu fi nekk, ndax sëgg rek laa daan def. Ndax ñun ñëpp day maag ñu bari woowoon na leen njëkk muy dem, kenn ku nekk mu laaj la loo bëgg nga wax ko ko mu defal ko. Bokk na nag ci man ci li ma ko ñaan mooy saa su fi ñëwee fii defee ni mu def, saa su ma ko bëggee gis gis ko nu ma neexee ba mayoon ma ko. Moo tax nii may jaxasoo moom de mënu ma ko woon ci bi ci àdduna, ni may barkeelu ci jëmm ji ak ni ma ko xàmmee ak ni may jaxasoo moom de mënu ma ko woon ci bi muy nekk. Daal Basiiru moytu leen de, loolu nag lu ñu concerné li may waaj wax, moytu leen de, mi ngi ci seen biir taxawul leen ne mooma mi ngi sol ci lonet yi ngeen di sol, fekk boo Sëñ Basiiru sol ay weer, mu ne ko mi ngi sol ci lonet yi ngeen di sol, sol ci xaftaan yi ngeen di sol, sol ci mukk yi ànd ak yéen jamono tolloog yéen yor kawar bu ñuul te xamu leen ne moom. Daanaka Basiiru am na loo xam ne dem sawaraa ko gën ci yéen, am na gàcce koo xam ne dem sawaraa ko gën ci ko aju ci moom. Mu ne ko loolu la, mu ne ko ngay mooy Yàlla mu di la gis, rawatina ci dëkkam bi te fooy nekk te gëm ko mi ngi lay gis. Lii sëriñ bi sëñ xëy ma ko nettali, su amee ay fen maa fen. Kon ñun war nañoo xamaat suñu bopp bu baax. Sëñ Tuubaa moo xam na boppam, Sëñ Tuubaa xam na boppam, moom xam na fa mu nekk. Te loolu 3 minutes rek dinaa ko leeral ci kanam loolu tax Sëñ Tuubaa xam boppam. Boobu muy jaayante jaayante boobu nag di liggéey liggéeyam bi ci Daaru Xudoos, nga xam ne jàkkee Daaru Xudoos jooju ci la njëkk a gisee Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi kii bi nga xam ne ci la bind yàqasatan laama naama maam gis gi mu gis Yonente bi keroog, maam ceegin da koo gént, da koo jox loxo ñu jeex rek. La waral mu ñëwoon Daaru Xudoos googee nag mooy dalal ni Yàlla wala Muhammad wa xaadiri Muhammadun li samati. Keroog ba mu nekkee ci bépp googee mu taxawoon mooy foofu mu nekk moom, bépp googee ba mu fay nekk am na fa ab diir, ñu bari xam nañ am na fa ab diir boo xam ne fa lañ ko waxee gën a àdduna si Mourou Moustapha, fa lañ ko waxee gën a àdduna si Fadil. Foofu sax damay bañ a guddal, waaye kon danaa la wax si Mourou Moussa, si Fallu mii ñu ne Daaru Salaam la gën a àdduna, naa la leeral bu baax nga xam ne gënewul àdduna Daaru Salaam, Tuubaa la gën a àdduna. Lu tax mu ñu tax ñu naan Daaru Salaam la gën a àdduna? Keroog bi xew-xew bi amee, ñu bari nee nañ dañoo fekk sëñ bi di bind yaa faatiral fadlul xalxaa xalaa, lu mën a nekk la, mën naa nekk, xel nangu na ko xëy, waaye da ko fekk muy bind moom, ñu wax ko mu ngànk xale ba gi téen ni wa anna al fadla bi yadillahi yu'tiihi man yasaa wallahu zul fadlil azim. Ci guddi gi biñ ko nee soxna Awa Bousso am na kat, mu ne sama borom nee na bu mu fi fanaan ci Tuubaa boobu, sama borom nee na bu mu fi fanaan na fanaan yi Daaru Salaam. Ñu jël sëñ Fallu wut ab këll, wut sëriñ rabal jiital ko ca këll ba, soxna Awa Bousso ànd ak soxna Anta Bale Bousso, ñu fanaan Daaru Salaam ci guddi gi. Ba ñu xëyee xibaar bi siiw, ñu ne soxna Awa Bousso am na gone, ñu am na gan, ñu ne fu mu ko amee, ñu ne Daaru Salaam, xibaar bi siiw, ñu ne Daaru Salaam la. Waaye lii lañ ma nettali ci ne Tuubaa la gën a àdduna, waaye daa fanaan ci guddi gi Daaru Salaam, moo tax ñu ne Daaru Salaam. Loolaa waral guddi Kazu Rajab fu ma sa ñëwee sëñ Fallu guddi Kazu Rajab googu Daaru Salaam lay fanaane, ngir baatu sëñ ba moo xam ne na fanaan Daaru Salaam, barkeeloo ko ci. Bépp googee nag ba mu fa nekkee moom sëñ bi, fa la ko mag feeñu. Mag ñi bu sëñ bi masaana, suñ borom bu masaana feeñu sëñ bi, Bu sëñ bi wax ak ñoom danaan mag mag de damaa gisoon mag de doo wax sama borom moom feeñ damaa gisoon mag. Wala ñu ne sëñ bi ku baax ki de mag da koo feeñ bis. Mag moom yi boromam la ci jublu wax. Mag ma da koo feeñu ne ko sa waa ji dana la seet si. Li waral liggéey bi ak li waral xasida yi laa la bëgg a dikkal rek ci lu gàtt. Sa waa ji dana la seet si. Boobu Sëñ Tuubaa xam na li mu doon foofu, da ko ne lu mu may doyee ak lu mu fi wut. Mu ne ko fa sa morom yi daan agsi ñu di leen takkal ay médaille, dañ fa agsi mu du la ko takkal. Sëriñ Tuubaa laaj boromam médaille bi ko Yonent sallallahu alayhi wasallam di takkal si man médaille la ak nu mel, mu jox ko mandarga yi, mu ne ko ndax mooy mi mu yor. Loolu mooy liggéey bi, ndax mooy mam yor. Mu ne ko ah déet, bokkut ak mam yor. Mu ne ko man nag mu dul mam yor soxla wu ma ko. Mu wax ko ne ko loolu yàgg mooma soo ca waxee ak moom moom jox la ci ndigal du yàgg moom. Foofu da nga fi xam ne Sëñ Tuubaa àgg na ci boromam te jëru ci yonent bi yoon wu njëkk. Dalla ni Yàlla wala Muhammad, mu ne ko fu yonent bi nekk kon suñ borom tegtal Sëñ Tuubaa fa yonent bi nekk. Dana ko fi nga jaar baax na loolu, waaye li nga bëgg li la koy may xaatim nabi imaam mursaliin moo la koy may. Mu laaj ko fu mu nekk, mu wax ko mooy dalla ni Yàlla wala Muhammad. Suñ borom tegtal Sëñ Tuubaa fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jox leen ndigal Sëñ Tuubaa Daaru Xudoos. Ba muy dikk ahlu Badar la àndal.
يا من يزعزع لغير غمة
Bañ agsee yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati médaille moomee mu doon jox si sëñ bi, mooy moom la mu xeeb. Bi mu ko joxee sëñ bi ba noppi, sëñ bi daa ko mi ngi mel ak kaala bu mu ko wékki, da koo jox rek mu wékk ko daa koy tegaat ci suuf, ne ko teg ci suuf. Yonent bi muñ, mu ne ko dama laa soxla woon. Mu bàyyi ahlu Badar ñu jàll, ñi ma àndaloon moom yonent bi. Ñu ne ko ana loo ma soxlaa woon? Mu ne ko danga maa jaaxal. Mu ne ko ana lu ma la jaaxal yow Ahmadu? Mu ne ko xamaa xam fi ma toll ci yow ak bëgg gi ma la bëgg ak li ma daj ci yow ngir bisu tey bii ba bisu tey bii agsi te mënu ma laa laal, te booba ñu ngi jàkkaarloo. Laal la képp la bëgg barkeelu ci sa jëmm ji te mënu ma laa laal, te booba ñu ngi jàkkaarloo. Kon jege gi ñu jege bokkut sama jege ak yow mi jàkk jege mag. Yonent bi muñ ne ko ah loolu de Ahmadu du dara, dañoo soree rek maa ngi yow, te booba ñu ngi jàkkaarloo. Fi nga nekk ak fi ma nekk dañoo soree rek. Mu wax ko Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko ndax mën nga maa misaal soriwaay? Mu ne ko waaw, li nga taxaw lu mu doon? Mu ne ko suuf. Mu ne ko suuf soosu buñ boloon, buñ jëloon suuf peri suuf yépp ci àdduna nas ko ay peri kurus te benn bañ a war morom ji des na ko tàllal ak buum ba mu jeex tàkk te tax nga fekk ma fi ma nekk. Kon yaakaar naa sore ca la Sëñ Tuubaa jógee nag ne ko nag man nag lu dul fekkale foofu fii nga nekk bëgguma ko. Su fekkee am na jëf joo xam ne ku ko jëf fekkale fii nga nekk su ma ko soñee xam nañ ma ko wax. Su fekkee am na yoon woo xam ne ku fa jaar fekkale fii nga nekk su ma ko soñee xam nañ ma ko wax. Yonent bi muñaat ne ko ah loolu de Ahmadu ma jàpp ne mustaxil lay doon ci yow, mooy lu jomb la. Ndax nii nga ko waxee kat ak ni nga ko bëggee ne fi say boy morom jaare woon bëggi ko noonu waxe ko noonu, waaye bañ leen ubbilee kiiraay wala leen lay tax ñu fekk ma fi ma nekk day jaralu leen ko, dañoo jël lañ leen joxoon tegaat jël li ñu la joxoon ko dem. Ca la sëñ bi ne ko nag sama ruu gi de la sëkkut ba xam lu mu attan, waaye wóor na ma ne bu ma sama borom téyelee ruu gi ma jom ji attan. La wax si Moussa Gannaaw ko yenn bañ yoroon xutbu ya ak abdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaay. Waxuma waxee daanu kat de, damay wax li fi nekk rek. Inna arsalnaaka bil haqqi basiiran wa nasiiran, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom Sëñ Tuubaa moo ko dund, moo ko doon. Ku wax ci Sëñ Tuubaa lu neex te waxoo lu naqari bàyyi nga dara. Ku wax ci Sëñ Tuubaa lu naqari te waxoo lu neex bàyyi nga dara, ndax inna arsalnaaka bil haqqi basiiran wa nasiiran. Mu ne ko am na ñoo xam ne day ñëw nañ ba fii wax lii nga wax, waaye biñ leen wanee, biñ ko wanee am na ñu ko yëkkati. La sëñ ba yëkkati am na ñu ko yëkkati, waaye dañ ko yëkkati ba ci seen i wóom mënuñu koo teg, ñu tegaat ko ci suuf. Ndax day loo xam ne boo ko yëkkatee te attunoo ko, boo ko tegee duñu la xaar ngay wuti doole joxe daan jeex. Ñi ko yëkkati am ñoo xam ne yëkkati nañ ko ba ci seen i wóom attanuñ ko ñu tegaat. Am na ñoo xam ne yëkkati nañ ko ba ci seen dënn mënuñu koo teg seen bopp ñu tegaat. Am na ñoo xam ne yëkkati nañ ko ba teg ko seen bopp mënuñoo dox ñu tegaat. Am na ñoo xam ne teg dox nañ ñaari jéego mënuñoo dem ñu tegaat. Loolaa war nag sëñ bi yëkkati ko teg ci boppam. Foofa nag sëñ bi wax na ko conséquence bi ñu ko nangulee, nangul ko ba mu xamee ne kii mën na ko, la ko nangul liggéey bi, signal ko contrat bi. Bi mu ko signalee contrat bi nag, foofu wax na ko conséquence yi nga xam ne moo gën a tuuti, mooy yi nga xam ne yi gën a feebar, yi gën a tuuti ci nattu yi. Bokk na ca doo dox di gestu, doo wax dellu ca, foo toll doo def ay caaxaan, doo fekkee fi ñu koy defee, foo toll da ngay kañ sama borom di ma tagg. Te tagg wi ak kañ wi doo ko wutal waxtu, te sama borom da lay booleeg ay noon yu la bëgg a xañ tagg wi, te buñ la ko xañee liggéey bi yàqu. Sëñ Tuubaa nangu. Bokk na ci sax doo wokkatu. Wokkatu googu xam ngeen misaal yu bari yi ngeen ci wax, bi nga xam ne suñu son bu fekk na ko foofu, mu ànd ak sëñ am suuti ñëw njaareem, sëñ bi di ko xool, sëñ son bi di jëkkante di xool ci sëñ bi benn cër boo xam ne boo léegi dina ko mën a misaal Nit ne moom de loxo ba nii la meloon ngir barkeeloo ko, kooku xam ne loxo Sëñ Tuubaa nii la meloon. Waaye sëñ bi nee na bi mu xool ba ci tànk yi ak loxo yi, sëñ sooy bi nee na mënu koo gis ngir ay xel yu ko sam mënut a gis kii. Yaakaar naa sëñ Abdoulaye borom dëgg mos na ko wax rek, laaj ko ne ko ndax lii nit ñuy màtte xanaa da la màttewul noonu. Sëñ Abdoulaye borom dëgg yaakaar mos na ko laaj, mu ne ko ah kay mi ngi may màtt, waaye su ma ko yëgee yëg leneen lu dul Yàlla te bëgguma yëg leneen lu dul Yàlla. Su ma ko yëgee di yëg leneen lu dul Yàlla te bëgguma yëg leneen lu dul Yàlla. Loolu mooy conséquence bi nga xam ne moom la sëñ bi waxoon kii ci loolu sax moo waral sëñ bi wax yéen sax wax ko ne ko da ngay génn dëkk bi. Bi mu ko signé contrat bi, loolu tax mu ne ko da ngay génn dëkk bi. Lu tax mu ne ko da ngay génn dëkk bi mooy da ko ne da ngaa am xasida goo xam ne da nga koo taalif wax ca li nga bëgg dëkk bi mel ko ak musiba yi nga bëgg ñu jële ko fi ba jëlee nañ ko fi ba dëkk bi musiba du fi wàcc, te lii musiba muy wàcc sa kaw la. Kon soo bëggee liggéey bi tàmbali, da ngay génn dëkk bi. Sëñ bi natt yi li tax tàmbalewul ci biir Touba, dañoo aar Touba ba musiba mu fa wàcc. Sëñ xëy moo ma nekk li ne ma sëriñ Xamsatu moo ko wax ne ko jamono yi sëñ bi yoree Matlabul Fawzayni boobu di ko taalif foofu ñu wax ne ci Fawzayni ci Sëñ Saliou ba mu koy taalif, ñu bari wax ne njaay àll boobu lu kiimaane la, lu ci kiimaane la, waaye am na geneen kiimaan ko ci nekkaat ci xasida gi. Ndax nee na bi mu koy bind su agsee ci loo xam ne daa bëgg ñu indi ko, da koy ñaan borom ngir mu am ci dëkk bi. Nee na bu xëppee day xool malaaka yi ñu ko yennoo di ko indi moom sëñ bi. Nee na su fekkee dafa ñaan loo xam ne day bañ borom mu indi ko fi, bu fekkee amoon na fi, nee na day seen malaaka yi ni ñu koy akkatee di ko yóbbu. Loolu wax na ko ci xasida bi. Léegi nag mu ne ko da ngay génn dëkk bi. Kon li ci des it boo génnee dëkk bi liggéey bi tàmbaleegul, ndax am nga sa nijaay yoo xam ne sori na ci Yàlla soriwaay boo xam ne su gisee lii day jàpp ne natt bu la sama borom teg la, mu ñaan mu teg, te bu ko teggee waxoon naa la duñ la ko tegal. Kon fokk nga génn dëkk bi xaar ba sa nijaay jooju faatu nga doog tàmbali liggéey bi. Loolu laa waral sëñ bi génn génnam boobee. Ki nett li lii moo ne keroog ba leen sëñ bi di yem gaal ya topp ci ñoom war fas wa fanaani Mbàkke Bari ca ñeen woon gaal ya la bokk, muy sëñ am sutu moo ko nettali. Kon bu ci ay fen amee rek maa fen, waaye ñoom lu xam wér la. Foofee nag sëñ bi liggéey boobu mu liggéeyee woon ci wàllu xasida gi nga xam ne mooy wàllu ñaareel gi, wàllu ñetteel, lu mel ne xasida yi nga xam ne sëñ bi da koo taalifoon ci biir géej gi ak yi mu taalifoon ci njëkk géej gi, dañ koy misaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamee ne noonu la ko yonent bi jiite woon, moom mu dikk gën leen. Sëriñ Tuubaa xutbu yeeg aktaab yi ak taabixiina yeeg mujaddid yi ko jiitu woon mu dikk gën leen. Noonu yi la xasida yi nga xam ne moom la sëñ mujj taalif gën a yooyee, waaye tekkiwul ne yooyee dañoo ba, ndax dañu ne boo bëggee yonent bi da nga war a bëggaal yonent yépp. Soo bëggee Sëriñ Tuubaa itam da ngay nangu may ña ci des te gis may gi la Sëriñ Tuubaa may, ndax kenn ku nekk kala jàggi ruux. Ñun Sëriñ Tuubaa moo ñu jàggi ruux, waaw, moo ñu jàggi ruux, te jàpp naa ne fa ñu jàggi ruux jëme ñu fa duñu fa sooy mukk. Kon boo duggee ci jaayante googu ak ni mu demee ci géej gi yëpp day gudd bopp. Damay dikkaat ci ayaraat di wax ci xasida gi. Jaalibatu Maraaxib mii nett li naa leen ko barki dem rek. Ku ne xam na ne sëñ bi taalifoon na ko, defaraat ko defaraat. Ku ne xam na ne mujj gi bi mu ko defaraatee ci mujj gi boobu àgg na ci boromam foo xam ne wax nañ ne nit ñi buy jaxasoo ñoom dañ koy xeeñ medd, ndax sax jëm sax boromam ba xàmmee xetu boromam ak def ak boromam, moo tax bu ko nit jegee koy xeeñ xeeñ xet googu mu koy xeeñ nag mel ne ku romb medd fii ni muy xeeñ ci yow noonu la ko nit ñi di xeeñe. Te defar gi mu leen defar ak taxaw la laaj ci ñoom, am na ci ñoo xam ne da leen di booleeg ay nit, am ñoo xam ne day yëkkati xasida gi jox leen. Nekk laa barki dem kooku ki nga xam ne daa ñëw jébbalu ci sëñ bi ne ko damaa bëgg ku ma tarxiya tasfiya ma, tërbiya ma, tarxiya tasfiya ma. Fekk kooku dafa dammoon loxo bi laago ba mënut a tàlli, def nañ ci man lépp boo xam ne lii nii moom mënut a leen loxo bi def nii. Bi ma see jébbalu ci sëñ bi, sëñ bi yëkkati xasida gi jox ko ne ko dee ko jàng. Jàng gi muy jàng xasida gi rek daa mujj loxo bi tàlli wale, loxo bi mu doon jàng daa mujj tàlli. Nga xam ne kon waxuma la defar gi muy defar waa ji, waaye daa defar waale loxo bi, ndax jubal gi muy jubal nit. Ndax bu sëñ bi waxee ne wa bi kalaami wa bil isaara ihdi muridan, ihdi muridan jooju muy duggaat ci biir loxo bi. Kon ndax waxuma la lu sëñ bi wax képp, waaye loo xam du ko junj képp, unxoog sëñ bi képp bëggut ak unxoog keneen. Wa bi isaara la wax, waaw, ihdi muridan, junj kum junj képp day gindi ab murid. Waaye lan mooy murid nag? Ñi ñuy jàng xasida yi dafa am tuuti lu ñu war a xoolaat, bàyyiwaat ko xel ci ñi koy jàng ak ñi koy diglu. Sëñ Ibra Gueye mii lii ñu ko wax baax na lool, waaye bu mu ci gis boppam nag. Yéen ñii sëñ Saliou Touré yabal, way laa ngeen di seenu jant di fekk ci sëñ Saliou Touré, Sëñ Saliou Touré li baax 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 baax, bu fi newul ñukk Sëñ Tuubaa ngeen ñukk fi ñukk. Te lam am bu natt ne Sëñ Tuubaa ko jox dana ko ñàkk te du ko wat. Sëñ bi rek fi nekk. Kon liggéey bi ñu liggéey Sëñ Tuubaa, buñ ci gis suñ bopp tey, buñ liggéey Sëñ Tuubaa dara ba jàpp ne fay nañ ko borom. Ñu bari da ngay gis ku jël maraaxib jàng ko 100 yoon, bu génnee funki, soo ko nuyoo mu def la nii loxo yi, ne la may sëñ bi yaay taalibe. Xasida yi dañ ciy defaru di ci yàqu. Comme neex mën nga cee defaru, waaye comme neex it mën nga cee yàqu. Ndax bu fekkee da ngay jàng xasida, dafa am tuuti lu ma seetlu ci jotaay, te jàpp naa ne bu ma ko fi seetlu woon ba gis ko it, ni ma ko fi gisee man mi nga xam maa gën a bon ci xaji Sëñ Tuubaa yi, maa ci gën a bon. Ginnaaw boo tànnee xaji Sëñ Tuubaa yi ba noppi, maay xaj bi ci gën a bon. Yaakaar naa Sëñ Tàkko sax bu ñëwoon ba gis loolu du toog, waxuma la man mii, waxuma la man mii. Waaw, man mii képp mu sax du ma toog, waxuma la Sëñ Tàkko. Kon mooy jàngkat yi dafa bari ñoo xam ne li tax ngeen war a góorgóorlu, wax naa ko si Ibra léegi ne ko lii de na ngeen ko jàpp te bu leen ko bàyyi, ndax su ngeen ko bàyyee boobaa ngeen xam ne du seen liggéey la, du seen liggéeyu bàyyi. Bu ngeen ko fi nii ñukk boobaa da ngeen xam ne seen liggéey la, du seen liggéeyu bàyyi. Juddu lu leen seen bopp. Kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat jëm waxoon wa xayru xayraatin, xayru xayraatin googee mooy keroog ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam duggee ci biir saaba di tànn, ba mu tànnee ba noppi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp na ne saab bi mu tànnee moom képp a fi nekk. Bi mu tànnee ba noppi, ñoo ko waxal ki ci sa ginnaaw ne ko na tànn. Mu gestu na ko: yow lu fi wut? Mu ne ko jëfee ndigal bi. Ñii dama ko, nii ma ko def leen. Yonent bi mu ne ko kon ñëwal tànn. Bu Yonent Sëñ Tuubaa dikkee di tànn, fekk na Yonent bi tànn ba teg ba noppi, mu daal di tànn ci li Yonent bi tànn. Mu ne ko lan moo tax lii lu bari lii ma tànn ci man teg ne la tànnal nga tànn ci lële? Mu ne ko yow yaa ko gën a gi nga ko gën a sa borom, moo tax sa borom dugg njëkk laa dugal fii ne la tànnal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi mu la nee tànnal, gis nga lii ñëpp bare ba la neexoon jël lépp. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nga tànn ci lii yow. Mu ne ko waaw.
Mu ne ko mu tànn gi nga tànn lii moo tax ma xam ne moo gën. Gën gi nga gën a sa borom, ci la ma lii gënale, ci nga ma gënale itam, moo tax ma tànnaat sa biir tànn. Moo tax kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayraatin.
Alastu bi rabbikum ja, loolu du wax ay rajo, waaye alastu bi rabbikum ja ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan balee, am na balee jeneen ju lëkkaloog Yonent bi, balee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day nekk diggante jalaal ak jamaal, loolu du ma fi dugg, ndax xelam nit mënu koo jàpp, bu ko jàpp di tuukare mën na ko jaay te maa ko koy teg. Waaw, waaye Serigne Touba mënoo mënte wut, mënoo mënte wut, amul sax la kii lu ñuy waxante. Laxat sabax ci mooy sabaxtu jëm waxoon ca Sëñ Mbàkke Kanni ne telli buntu bi ne ko laxat sabaxtu, laxat sabaxtu, laxat sabaxtu, ana Mbàkke Kanni, nañ ma ko war mu ñëw. Mu dikk, mu ne ko Mbàkke Kanni, mu ne ko laxat sabaxtu. Mu ne ko firi ko, nu ngeen koy firee? Mu ne ko jiitu naa. Mu ne ko déedéet, dangaa juum, dindil laam gi te wax xadun gi, laam gi xadun gi laa soxla. Xadun minal urufi yaa rajul joojee mu waxoon ci yonente sa yonente yooyee, mu ne ko waat naa ci xadun rusul yooyee ne jiitu naa te kenn du ma dabati. Kon ñuy jàng xasida yi war na, yow miy jàng xasida, nañu wàcce suñ bopp bu baax te xam ne moo ñu war. Xam nga lu tax xasida gi ngay jàng ba mu yëkkati la, boo koy jàng ci suuf nga koy teg. Xasida gi la yëkkati ba ku la gis ne Sëñ Abdou Lahad xasida, wala ñu ne Sëñ Abdou xasida, wala Sëñ Njaay xasida, nga xam ne doo xam sax sant wala tur, man Njaay xamu nu mu tudd, ndax xasida rek laa xam. Ñooñu la lay yëkkati ba teg la noonu, boo koy jàng ci suuf nga koy teg. War ngaa xamaat sa bopp bu baax a baax, bañ a def kenn morom koo xam ne dañu ci sëñ bi la bokk wala dara. Dafa am ñu nekkaat seen ginnaaw ñoo xam ne dañu leen di taxal te yéen la ñuy laytoo. Yéen nag bu ngeen leeralee fi ngeen di jaar, su boobaa ñoom dañu xam fi ñuy teg seen tànk, mbaa ñu bàyyi leen seen yëf. Te dafa am ñu topp seen ginnaaw ñoo xam ne bëgguñu lu nasaxal leen, yàqal leen, lu leen neex mel. Gis naa jàngkatu xasida buy xeesal, gis naa jàng xasida buy di boppam ba ko gisee teg ko soxna, gis naa jàng xasida buy takku ceen gu rëy teg cay jaaro, boo ko gisee yaakaar ne kii ab ajaala boo xam ne daa demoon Màkka bi la ko ñëw. Gis naa ko ci xasida, jàngkatu xasida yi. Loo tax ma ne loolu laa gisut fii nag, moo tax may am yaakaar ci ne xëy na dana baax. Mënu maa ne dana baax mu baax, waaye bu ma ne dana baax, am na nopp yu koy dégg, mën nañoo baaxal. Foofu laa wax, xam ngeen fu may waxe. Du ma kenn, du ma len, du ma tus. Dañoo war a bàyyi waat xasida yi bu baax, ni ñu koy jànge ak ni ñu koy defe. Sëriñ Tuubaa mooy jàngkat bu mag bi. Yéen ay awkat ngeen, mooy jàngkat bu mag bi. Danaan tëdd ba guddi mu jóg takk. Bu ma nee tëdd ba guddi nag, du jàggi ay nelaw, dañu koy waxee noonu, waxee wolof la, waaye danaan nekk ba guddi laa bëgg wax. Mu fob ndigg li, kaala gi takk ko ci ndigg li ba mu na fii, mu jóg di jàng ba ñaq. Xam ngeen ne daaju sëñ Masamba boobu ñu naan bismillah boobu, ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa lañ ko dégg. Ndax bi ko sëñ Masamba déggee ci sëñ bi, ci la ko jëlee Fere yi ñu koy jàng, sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko ana loolu fu ñu ko dégg? Mu ne ko sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Ba ca teggi ne, mu ne ko Mbàkke de dañoo déggoon ko baax mu koy jàng ci biir kees yi, moo tax ñuy jàngal ko fere. Mu ne ko ndax xam man ci malaayka moo xaraboon yi laa ko jàng, laa ko dégg ñu koy jàng daaj boobu. Kon sëñ Tuubaa muy jàngkat bu mag. Keroog boo ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gane si ci njëriñ, ku ne xam na ne sëñ Mbàkke kenn moom fa nekkaloon dana ko damaa am gan ko fi ñëw. Bi sëñ Mbàkke di gaaw a yéex a génn sax, leer gi moo ko daaneel moom ba mu daanu ci suuf, ndax sàkket bi nga xam ne ci la sëñ Mbàkke, sàkket bi moo ne la weer, leer gi dugg si ci biir sëñ bi di ko jur ay xasida yoo xam ne doo ko gis mu. Yonent bi Musaa ñëw ci sëñ bi, xasida yi ko yonent sëñ bi di jàngal bokkut ak xasida yi ngeen di jàng yéen, bokkuñu de. Xasida yi ku ne xam xel nag mënut a nangu bu ñëwee Sëñ Tuubaa 7 tonnes nangam la kii, man sax loolu lañ ko natale, waaye ku ne ko bugg Yàlla moom xamoo. Ndax sëriñ am sutu ci boppam wax na ne mas na ko woo ci néeg ne ko nañ ma ko woon. Bi mu dikkee daa fekk sëñ bi baaraam yi,
loxo yi, baaraam bu ne sax ak xalima di bind. Sëñ am sut ne loolu de moo tax mu ma gis ko, waaye ka ko fa fekkoon te woo ko daa daal di faatu ci saasi.
Musu leen a gis itam. Sëñ Tuubaa lu mu wax dafay confirmé. Dafa wax ne mahabati al muxtaara sayyidina hubbil maqaame wal ahli wal walad. Bi mu yëree gaa yi baax, kenn ku nekk li nga jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii jox ko seen alal, ñii jox ko xaaj seen alal ñaari yoon, ñii xaaj ko ñetti yoon, ñii xaaj ko benn yoon, ñii jox ko lépp, ñii jox seen mbubu jox ko ñi nangam, kenn ku nekk nangam. Te ñi doon xare Badar joxe ngeen joxe seen dara, dañu leen bu ngeen joxee seen dara boo ëllëgee àjjana ngeen jëm, ñu joxe seen dara loola. Moom nag joxe gi mu joxe ko ngir bëgg àjjana, joxe ko ngir ragal safara. Naxaa ni laahi la wax moom muhayminu xanil may la xamaqtiira wal xaqu aqman.
Jëf gi may jëfe ndigal Yàlla yi tekkiwul ne damaa ragal sawara wala ma bëgg àjjana. Damaa bëgg Yàlla, ma xam ma bëgg Yàlla, xam ne bëgg naa ko, ma xam ne lii la bëgg, ma def li mu bëgg ngir moo xam ne bëgg naa ko. Bàyyi gi ma bàyyi tere Yàlla yi, damaa bëgg Yàlla, ma xam ne lii la bañ, ma bàyyi li mu bañ ngir moo xam ne bëgg naa ko. Ndax koo àndal la bëgg da nga koy bëgg, la bàyyi nga bàyyi. Foofu xam nga dafa daa joxoon ko ci ngeen di gis, xamu leen lu mu doon. Bu asee ci Allah ak Allah wala Muhammad def ko daa joxoon, loolu cosaan la te moom, ndax bokk na ci jaayante bi, bu agsee ci turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koy wutal mandarga, su agsee ci turu Allah da koy wutal mandarga. Sëñ am sut la wax ne ko xam sut sama sang boobee war naa caa sañ lu kenn sañut, war caa man lu kenn mënut. Sëñ am sut am sa ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko xam nga lu ko waral la? Mu ne ko bëgg nañ koo xam de. Mu ne ko dama koo jaar kenn jëru. Daana ko daa jooju ma jaayante woon ne su ma ci agsee dama koy wutal mandarga de. Bi muy nekk ci géej gi am na xasida gum doon bind koo xam ne bi mu koy bind dafa agsi ci baatu Muhammad bëgg koo xonqal, daañu xonqal ci jeex. Te xam nga ne xasida yi li muy bari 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 bari, xasida gu ne daa am waxtu wu mu ko war a bind, loolu ñu ko war a bàyyi xel. Xasida bu waxaan yi jox nañ ko ci 7 minutes ci misaal, xasida Tuhfatu jox ko ci 5 minutes. Xasida bu nekk fi ne bu fekkee 7 minutes lañ ko wax ne ko ci nga ko war a bind, su ko bindee 6 minutes, bu ko bindee 8 minutes, bu ci doolee benn minute rek liggéey bépp yàquwaat. Moo taxoon ñi engagé liggéey mënuñu ko engagé benn képp képp, boo koy topp mu jeex. Su fekkee dañu ne 10 minutes la, nga def ko ci 11 minutes mu jeex. Mu agsi ci Allah mu baatu Muhammad nee na bëgg koo xongal, mënu koo xongal. Laaj bi bi ma koy laaj sëñ xëy boobu mi ngi booba, sëñ xëy bi ma koy laaj ci jumaa ji lañ toog foofu ñu denc sëñ Saliou, booba sëñ Saliou mu ne ma lu ma bëgg a laaj laaj ma ko. Fekk damaa gëstu woon ci gëstu ji woon ci ab sëriñ ba dikk, mu foog mu xool li ma gëstu woon, mu foog yooyu xotti li ma damaa bëggul nga yem ci li ma xam. Soo yemee ci ma xam doo juum, doo juumal keneen, tey wax li ma wax. Kon man jotaay bii li ma ciy bàyyi xel mooy ëllëg ñu toogaat ci kanam Sëñ Tuubaa, suñ taa ko fekk ko ma xel, waaye bàyyiwuma xel ci kii di naan est-ce que nangam, est-ce que gëm mbaa wetti man saa xol yi man saa soxlawuma ci li poos kenn nag. Ku yaakaar ne li may wax bu ci sa poos ko yow nga téye. Sëñ Tuubaa def na dara ci sama poos ba pare.
Dégg nga, mu ne bi agsee ci baat boobu bi dafa agsi ci bëgg koo xongal, daañu xonq ci jeex. Mu xool xool amul daañu xong ju mu ko mën a xong xong lu ko xong lu mu ko mën a xongale te mun def neen. Nee na dafa solal xalima gi ba mu gën a ñaw, mu wokk loxo ndeyjoor bi foog xalima gi di ko ci jàpp. Nee dafa cee jàpp ñaar, ñett, ñeent ba juróom-ñaar, juróom-ñaar yoon. Noonu la ma ko nettalee. Ñu bari dañ ñett nettali dañ naan sëñ bi da ko woo ñetti yoon wala ñaari yoon, waaye dañ ne ko sapp ñaar ba ñett ba juróom-ñaar yoon, daa deret ci génn, mu bind ko ca. Mu wax si sut ne ko dama moo ne sama borom ku bari sutura la, ndax ba ma ko sa jàppee yoon yi doon danaa jaaxle, ndax danaa ànd ak xalima gi wuti fu ma ko xongale, ndax du ma ko romb mukk ca xonk, ndax maa ko.
Sallam deret dam mii la wax. Fa mu waxoon ne ci géej gi ne lu mu wax da koy confirmé. Ba mu waxee ne katabtu fil bahri anni la amudu yadi ila nasara, mooy ko fekkoon ca foofu ñu def banque ba ca Gabon, ko fa dem xam ko. Ko fa fekkoon naan ko xam naa xaalis nga bëgg, fa xaalis du ko ne ba mu fob xaalis ba xaañ ko xaañ wa sax, xaañ wa du jubluwuñ koo xaañ, waaye dara ji daa sotti ko moom kam ko xaañ, ndax loxo sëñ bi moom moo lu mu sànni rek noonu lay. Kon daanaka mënees naa gàttal foofu. Waaw, muxaddimaat moom ay kii, xam nga sëñ bi daa war a yeewu ko tey itam. Waaw, bay def. Waaw, xasida yi moom, xam nga xasida boo ci jël fi ne moo morom ja ñooyam rek. Gis nga Muxaddamatul Amdaax bi, jamono yi ko sëñ bi di taalif bokkutoon ci yi war a génn moom Muxaddimaat. Sëñ Amsatu moo wax ne Sëriñ Tuubaa moo ko jox ab jukki ne ko sotti ko. Sëñ Amsatu ku ne xam ne daan Sëriñ Tuubaa li mbindum Amsatu nga gis. Sëñ bi da koy jox jukki bi mu sotti moom sëñ bi, li sëñ bi bind lay fab jox ko ne ko sotti ko, bu ko sottee ba noppi. Mu fob li sëñ Amsatu bind bàyyi fi, fob la mu bindoon moom jàmb ci këll naan. Sëñ Amsatu nee na moom képp moo ko daan naan, waaye léeg-léeg mu mosal ma ca, waaye la ma daan mosal nag la muy tuut tuut moo ko tanee ku dul man.
Ceegeen li mi sama maam wax trop. Nee na bis mu jox ko jukki boobu yi, muy xool moom sëñ Amsatu di ko sotti ba gis ci Muxaddamaat, mu ñëw ci mu xool Muxaddamaat ak ni mu mel, mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko damaa bëggoon bii ñu bàyyi ko fi ñu jariñoo ko tey ñuy jariñoo. Mu ne ko loolu di Xamsatu mënu wut. Sëñ bi loolu la waxee mënu wut. Mu ne ko ah kay, xanaa dañuy dimbale rek. Mu ne ko Amsatu loolu mënu wut. Daal di jóg dugg ci biir génnaat ne ko sa borom nee na de manu na cib sart. Sëñ Tuubaa nag bu ñu la nee boromam, boromam da ko jege woon lool. Bu ñu la nee boromam rek nga yaakaar ne maam boromam da ko jege woon lu gën a jege ni ma bàyyi laat bi jege. Waaw, bi mu demagul ci géej gi, bu ñu ko mosaan a laaj dara, dana xaaral ma laaj ko sama borom, jóg dugg ci biir génn sama borom nee na. Bi mu ñibbisee, suñ ko laajee dara du jóg fi mu toog, day geesu ne sama xaaral ma laaj ko sama borom. Noonu la ko boromam jege. Différence ñàkk géej gi ak géej gi ni la demee. Bi mu demagul ci géej gi day jóg dugg ci biir, bi mu dikkee ci géej gi day taxaw toog fi mu toog lay toog, geesu na sama borom nee na. Naan mu ne ko xam nga ci Jawatul Burxaani bi loo tax mu taalifam, loo ko tax sababu taalif ci néeg la nekk di woo suñu borom ci turu yaa rabbi, naan ko yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, ba am lu jàpp ci mbagg mi ne ko bu ma waxati yaa rabbi, dee ma wax yaa jaari. Kala sori ngay xëy, waaye ki la jege nga xam ne foo koy sa gis ko jëru yuuxu. Mu ne ko sa borom nee na mënuwul, mënu na ci sart su fekkee mokkal nga xasida gi ba noppi sotti jukki bi, xalima yi ma la doon sotloo ko sot ko te duy njaq ñetti njaq yee ma la duy loo woon, soo ko booleeg loolu yi te mokkal xasida gi ci balaa tisbaar, sa borom nee na nga bàyyi ko fi. Sëñ sot nee na ma ne ko mën naa ko kay Mbàkke. Mu wax sëñ xëyri na ko mu xëyri ba ma waxee loolee, sëñ ku baax kooku yi de ba ma waxee loolee mënuma ko sax, waaye damaa xam ne su ma ko nee mën naa ko lay tax ma mën ko dana ko def ci man, moo tax ma ne ko mën naa ko. Ñoom foofu lañ nekkoon ñoom mag. Nee na mu daal di gaaw duy njaq yi gaaw sob xalima yi teg li dafa daal di gaaw sotti ko ba noppi song xasida gi di ko jàng. Bi mu koy jàng di ko jàng ba sëñ bi jógee ci jàkka ja daa agsi rek képp xasida gi ne ko bisimilah. Sëñ bi daal di toog noonu sëñ Abdou Khadre daan toogee bisimilah, mu daal di tari sëñ bi tari nee na ba agsi ci maqaamaatu xayril xalqi xan xayri rabbihi muqayyabatun, mu rak mu xaw a mel ne li ñuy wax gàkk taxaw arrière taxaw arrière taxaw arrière taxaw daal di jàll. Bi mu jàllee sëñ bi daa moxoñ xasida da ko def nii, nee na ne ko da koo moxoñ nii, daa ko koy sànni ne ko aca am sutu sax xasida ngoog, daa ko cay wax lam ko ca wax, lam ko ca wax nag concerné wuñu. Daan na ko xasida gu nekk de am naa ci lu ne, waaye xasida gii de amee naa ci loo xam ne ci xasida gii képp laa ko amee, ndax sama sang ba daa ree ba ma gis bañ ba ca ginnaaw ca xasida gii képp la ko defee. Ndax nee na bi ma bindee tarjumaan ji ba noppi, bi ma ne bindee baatu ba seqtu rek damaa seen muy waaxu di ñëw. Nee na di kekk di ree bay kekk naa ma Ahmadu de da nga ko daan indi, waaye tey maa Koy jël si. Di ko wax baat yi naan ah Modou da nga ko daan indi waaye tey maa koy jël si. Nee na mu ñëw toog ci sama wet, may bind di ko jox, di bind di ko jox, di nee na muy yéem muy kaala gi defaat nii dem noonu def ba yàgg bi ma see ci as ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matu matul mu xattahu. Li mu firi mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn du la tagg fàtte say saxaaba, ndax képp ku la tagg fàtte say saxaaba tagg woon fettu saxaaba ni leen hey, xanaa déggu leen kii leen di woo, ñëw leen wuyu kii leen di woo waji, xanaa yéen amu leen ay nopp, xanaa déggu leen kii leen di woo. Nee na boobu bi mu gëstoo
Mi ngi seen saxaaba yi, kenn ku nekk ay gilim wër la sëpp ba diis ba mënuñ laa gis yow yéen sa bopp. Te kenn ku nekk la la gileem yi la wër la ca nekk sëb gileem yaa leen moom ndax yaa ko liggéey. Nee na mu daal di njëkk ci Ababacar dana Abu Bakrin siddiqu su siqti wal wafa
rafiqu nabiyil Mustafa xaala an boobu ni ñu ma ko nettalee laa la ko nettalee. Bi mu nee xaala an boobu rek, nee na Ababacar daal di yëkkati lam yoroon lépp sànni ko ko jox ko. Nee na bi mu ko joxee njëkk muy tudd Omar, Omar daa yaakaar ne du ko tudd. Omar ci boppam daa yaakaar ne du ko tudd, mu yàkkamti. Nee daa daal di boole sama ñaari kaar yi xoj xoj ma ba munu ba xiiriñ ma rek ne ma da nga ma tudd léegi ni mu tudd Babacar, ndax gis naa léegi mu am ab cër ci boromam boo xam ne tudd bi nga ko tudd rek moo ko may, bala maa jóge fii nag mu tudd. Mu ne Abu Hasfinil Faaruqu sarwaahu naadirun bihi tasadinul Mustafa isi sa sow. Ousmane wàcc mu ne afi sahbi man daxaana xafaana sarxaya loo nuuru suma nuuru liman boobu xale yi wàcc yëkkat la mu yoroon jox mu ne Abu Sibtayil Muxtaari wa ibnu ammi xal yi wala faqiri ni xam mu jarraw joxe la moom mu joxe la mu yoroon lépp. Biñ joxe ba noppi taxaw nag, sëñ bi daal leen posé benn question ne leen ashaaba rasulillahi, ndax yéen saxaaba yéen sallallahu alayhi wasallam? Ñu ne ko waaw, ñun la, ñun ñooy saxaaba sallallahu alayhi wasallam. Mooy leen ashaaba rasulillahi, ndax yéen a yoon yéen ay saxaaba yi? Ñu ne ko waaw, ñun la, ca Màkka ñu njëkk ca ba ca Màkka ñu mujj ñu yànd ak moom. Mooy leen inni xadimuhu. Ñu ne ko ah, mu ne waaye ma nag muhibban lakum, fonk naa leen lool te bëgg leen, waaye nag fillaahi xool xam teg borom.
Yàlla rek a tax ma fonk leen bëgg leen. Su ngeen fi ñukk Yàlla maa leen fi ñukk te it wallaahu yakala wala yaklu mooy wala ala man aqul wakil.
Ci la daal di nekk ci mbagum sëñ sut ne ko xam sa tudde koo fi gis mu kaalaw lam yor ba kaala woo ko ba jotee ci sama ndigg laa ko takk ne fa ma jëm àgguma fa. Daane ko te leer gii nga gis ñuy yor, koo fi gis mu yor ko leer, leer ga mu yor yonent saa sallam moo ko jox, te bu nattam nee na moo ko jox dana ko ñàkk te du ko amati. Daane ko ñoom ñooñu ba ñu leen koy jox fa ñu leen ko doon joxe, man ba ñu fa yóbboo dañ ma faa sëggal te ba ma sëggee daa ŋar ba ma leen déggum noor. Loolu mooy ko usuka tasqiini. Nee ba nga xamee nag ya soxna bi jox nañ ko loolu ba pare nag ba jox ko li ñu koy jox, dafaa dem saxaaba bi dañoo dem nag mu des faa yonent bi sallam ne yonent bi jënd kaala gi takk ko ci ndigg li moom yonent bi sallam. Nee na jël ay pot bi naan naxaani ubullahi ni'mal muhayminu xanil may xamaqti wala xamanu. Nee na yonent bi di jël ay pot di tàng di ko tuur, di tàng di ko tuur ba yàgg neen bi mu daan nabi loo sax nun xasim mboy. Nee na yonent bi xeeb xeeb kopp yi mu yoroon, jël ay pot ndaa di tàng ci téeg bi di sotti, di tàng ci si naan li mawlaay xam ni waan ni maal kabla wala xaala fayda axjal bahr wal wabla. Nee na mu sànni kaaj koog ya jël ay siwo di tàng di ma sotti, di tàng di ma sotti, di tàng di ma silaali safaha mu jiri mu sasisu li xëyri xidan min xëyri loqeeta su. Nee na mu sànni siwo ya jël ay paan di tàng di ma sotti, di tàng si ma sotti. Bi mu naan li rabbi xuruji maa duxuli bi manzili maa xabluhu maa xad mada min tazalzuli. Nee na mu sànni ba bëri ko yooyee.
Wa sahbihi wa kun li bila muhadatin wa nawwir kulli.
Seen tànneef boo seen tànneef yooyu nag nee na mu geesu leen ne leen li kulli min al axyaar ci biir xasida bi, li kulli min al axyaar ci tànneef yooyu ngeen di wax fadlun wa rutbatun.
Ñu baax lañ, ñu am ay kii lañ, waaye wa maa kam ya Abdillahi, waaye tey bu ngeen xamoon doomi Abdillahi ji
xabdun la danaa fan na Yàllaa ko fa teg. Ñooñu luum jóg topp ci ginnaaw mu doxaat ba tolaat ci doxaat beneen jéego, gisaat ñeneen ñuy waxtaane seeni sang, ñuy waxtaane seen sang naan amatul. Mu ne li kulli min saadaati ci seen sang yooyu jaaxun wa xormatun, ay jàmbaar lañ lool, ñu am war ma lañ, waaye walakin jaaxal Mustafa albarri yaxtari daane li kulli min al axyaari fadlu wa maaka min xabla xabla lay li kulli min assaadaati jaahun wa xormatun walakin jaa Mustafa bi zaade layin jaa bi ayaati lay wax layin jaa bi ayaati ñooñu rusulun taqaddamu andi woon ay téere yu baax yu daan leer, waaye fanaaloo bi kal ayaati moom mi nga xam ne moo ñu indi alquran karim mii.
Min si tafadduli. Ne yéen de xam nga da ngeen di jébbaluwu leen, waaye maa ngi wàcc borom xaras ne li seen xaras ne qad aslamtu kulli bi jaayikum wa zaati ila janaati xayri mumsal. Kon war nañoo xam bopp si suñ bopp, baax suñ bopp ci xasida yi. Foofu laay doon lee wàcc sama kàddu ba beneen yoon. Bu ñu nax suñu bopp ci sëriñ bi. Sëriñ Tuuba diglewul lu Yàlla tere, terewul lu Yàlla dig. Bu ñu defal Sëriñ Tuuba dara, dara, dara ba jàpp ne féete nañ ko fenn. Ndax xasida yi ngeen di jàng de, Sëriñ Xamsatu wax na ne Sëriñ Tuuba la àndal, ne ko, mu ne ko: "Xamsatu, kaay ma wan la loo musta gis. Te boo ko gisee dootoo ko gis." Nee na mu dugg ak moom ba yóbbu ko foo xam ne xam na ne fii musu fee dikk. Ñu jekki-jekki gis ay nit yu musta gis moom it, di dégg ay làkk yu musta dégg, di dugg ci ay taax yu musta xam, yu baax, yu yéeme yoo xam ne doy na waar. Nee na mu dugg ci néeg lu mel ne ay néeg yu bari. Ba mu ci duggee, nee na ñëpp mu gis ñu bind fa diiwaanu xasaayid ya, diiwaanu xasaayid. Nee na mu ca bindee, sëñ bi ne ko: "Xamsatu, gis nga lii?" Mu ne ko: "Tubaarkàlla Mbàkke, lii kay tubaarkàlla." Mu ne ko: "Jàngkati xasida yee fi nekk. Jàngkati xasida yee fi nekk." Nee na mu génn duggaat feneen. Mu gis, mu ne ko: "Gis nga lii, Xamsatu?" Mu ne ko: "Mbàkke, gis nañ ko bu baax, lii kay tubaarkàlla." Mu ne ko: "Ñi koy diglu." Nee na mu jekk-jekk gis ak leer gu yaatu guy tëf tëfi, lu mel ne ni ko seen sut nekk, lu mel ne ab ruy buy baax.
Noonu boo baxee di def di génne ay ferñeent. Nee na mu gis ko, mu ne ko fekk ki ko doon bind fii nekk.
Ci laa laaj si musul suñu xëy, laaj naa ko laaj, mu ne ko: "Waa ñun foofu suñu seen bu nekk laa ko laaj." Mu ne ko: "Waaw, ñun sëñ bi, ñun Sëñ Tuubaa moom moo ñuy ram, bu ñuy ram." Mu ne ma: "Yee, sëñ Tuubaa yaay gone, Sëñ Tuubaa nu ñuy ram ne Sëñ Tuubaa ram ñu de." Mu ne ko: "Ah, kon dañuy dem sawar." Mu ne ko: "Déedéet, ba mu jot ram ñu." Mu ne ko: "Ah, jërë jógee fa mu nekk. Ñi wàcc moo ñuy tari fa ko liggéey."
Ba bàmmeel wet yëpp takk ndiggam di la indi lay xewal ba ma laaj ko maay kan. Mu ne ko: "Sëñ bi, yow yaay kan?" Ah, yu kat ma la xamul damay jàng ci mu la. Am na xel ci nekk muy xasida gi foo ko sànni, sànni ko say torwala, say ron télé, fële nga sànni ko, wala nga def ko ci say téléphone muy dugg ci
diwaan wu gën. Soo liggéey boo duggee ci biir bàmmeel, dana fay romb di jàll rek.
Te xeer wu mu jël sànni. Soo ko laajee mu ne la maay muy soy, mën ngaa tooñ sëñ bi, mu ne la maay ma nga daan def nangam. Nee na noonu def. Ci laa ko laajee nag, waa Sëñ Tuubaa ko moom day dem àjjana? Mu ne ma nii nga ma ko laajee laa ko laajee sama maam.
Mu ne nee na sëñ bi waxee nag, sëñ bi Mbàkke, yow de xanaa boo ñuy sa àjjana yi nga ñuy wutal, xanaa ñun moom xanaa doo ko bokk ak ñun.
Wutal ñu ko ba nag bokk ak ñun, xanaa doo ko def. Mu ne ko xam sa boobaa man du ma dem àjjana. Saa borom danaa ma: "Ahmadu, kaay dellu fi nga jóge woon." Saa borom day xel ci moom ji mu duggaat.
Ma ne ko xam sa tudd jëmmi saa borom ji lu mu bari bari bari, lu mu yaatu yaatu yaatu, seen àjjana jooju lu mu neex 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 neex, jaxasoo saa borom moo ko dàq. Loolu kay firnde la ci loolu mu waxoon foofu fii ci bépp gi. Bant ba mu yoroon toogal si Mbàkke Buso. Am na ñu ne sëñ Masamba Jóob Samb, waaye toog naa ak mag yor ab bant moom sëñ bi di gasantu ci bant bi naan ko: "Mbàkke Buso di saa borom, jalaa ji day yéem jamaa ji ci taar bi." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Ndax jalaa ji li muy taaru taaru taaru, jamaa jee ko dàq?" Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Jalaa ji nag daa taxaw fee di yéem jamaa ji." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Sëñ bi ko yor bant bi di gas. Gas ba yàgg mu ne: "Mbàkke Buso, bu soobee saa borom mu dagg ci jalaa ji, dagg ci jamaa ji, sànni ko ci àdduna." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Maa Mbàkke Buso, loolee kat bu neex bu soobee saa borom mën na ko def jëmmi doomu aadama kat." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Kooku saa borom mën na ko def muy am ay soxla muy faju, muy am ay soxla mu ñàkk faju kat." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Mbàkke Buso, kookee kat mën na yopp ni ñëpp ak di wér di ñëpp." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke. Waaw Mbàkke." Muy gas rek, sëñ bi yor bant bi di gas. Mu ne ko: "Mbàkke Buso, kookee kat mën nay denc ni ñëpp sax." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Kookee Mbàkke Buso, sama borom mën na koy faat ñi muy faat ñëpp." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Sama borom kat moom," mu ne ko: "Mbàkke Buso, kookee kat sama borom mën na koo faat." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne ko: "Mbàkke Buso," daal bant bi daal koy sànni ci biir pax bi, daal di suul. Daal ne ko: "Mbàkke Buso, kookee mën naa faatu, ñu suul ko fii." Daal di jóg dem. Keroog bi ñuy waajal sëñ bi, biñ ne képp peel bi rek, bant boobu moo génn, moo tax ñu naan sëñ Mbàkke Buso dafaa daanu. Loolu sax na ngeen ko dagg ndax du waxi rajo. Kon nañu xamaat suñ bopp ci sëñ bi.
Sëñ Tuubaa defaluñ ko dara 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 lu waral mu boole ñu boppam. Dafa am naar ci njëriñ ci gànnaar, sëñ bi yor ak satala dootuy satala gi ci biir teen bi, waaye góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ci teen bi tax na munta àgg moom sëñ bi. Am naar seen ko daan na ko da ngaa bëgg duy satala gi, wax ko ci arab, mu ne ko waaw, dama ko bëgg a duy, ma duyal la ko. Waa koy jël, sëñ bi jox ko satala gi, mu daan dem duyal naar bi satala gi. Bi mu ko duyee ba noppi ak si jox satala gi sëñ bi, sëñ bi ne ko jazaakallaahu xayran. Loolu la ko sëñ bi wax, jazaakallaahu xayran, Yàlla na Yàlla fay. Daa koy woon ginnaaw. Sëñ bi tegaat na fa 2 at, ñibbi si Njaaréem. Ñu ñibbi see Njaaréem, ñaar bi naar bi di ñëw Sénégal di wër ba si Njaaréem. Tey la xool gis nit ñi, mu ne leen ku nekk fi, ñëw ko fii ne ku ñuy wax Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasuul moo fi nekk. Mooy la xaw dane ah mooy ka ma duy loon satala ga, xaar ma jàpp si Yàlla. Dugg ci kër gi di siyaare sëñ bi, mënut a àgg ci sëñ bi, yenn ko ba ngoon mu mer day futt. Bi sëñ bi ubbee ci takkusaan bi, mu daal di dem jàkkaarloo sëñ bi, ne mbooloo mépp wër ko, muy joxal bi sëñ bi di xuloo moom, naan ko xam nga ne day yow mii sa toogaay bii, xam nga ne fa yoon naa ko xorom sax, ndax de boo fa yoon naa ko xorom sax du ma yendu ci sa kër gi, du ma lekk te gisuma la. Ndax yow de xam nga ne boo fayoon naar ba xorom sax, keroog ba ngay duy sa satala ko gi te mënoo koo duy, maa la ko duyuloon. Te xam nga ne kon boo fayoon naar sa satala ga, boo fayoon naar ba xorom sax danaa lekk maa naan sa kër. Ah, daa tàmbali tàng jër. Sëñ bàyyi ko wax ak mu ne ko hey, te loolu lu yàgg la, amaat na 3 at wala 4 at. Mu ne ko hey, amee lu ma la benn àq kat ci duy ko nga ma duyuloon satala, ndax yow keroog ba ma duyulee satala ga laa dox sa diggante sawara, te yow nitu sawara nga.
Kon ñun mënuñu defal Sëñ Tuubaa dara ba di ko jaay affaire, mënuñu jaay Sëñ Tuubaa affaire. Dégg nga, dañuy gàttal foofu suñu kàddu. Lu ciy dëng waa fen, lu ciy jub waaw fu ma ko toxee. Di dellu di ziyaarawaat Sëñ Tàkko Cheikh Mamadou Mourtala mii nga xam ne mooy way juróom.
لم ينهني الدهر مدل وصلتني يا حافظي في طوبى فلتكفها الشرور.
Sëriñ Tuuba.
فتها عن الوباء.
Sëriñ Amsatu daa am sëñ dégg di ko laaj ay laaj, ne ko waaw doomu Sëriñ Tuuba mu ne ko.